Njiit dafa war a toog ci suuf, bàyyi xale mu yéeg ca kaw, te moom njiit mi toog ci suuf, li muy gis xale yi duñ ko gis. Te yaakaar naa ni loo mun a xañ le président Macky Sall vision desu am na gis bu sori, macha Allah. Li ma koy yéene nag, li ma koy yéene nag, ginnaaw gis-gis bu sori boobu, mu am ñu koy jàppale ba takkandeer yooyu mu taxawal ko, parce que léeg-léeg du doy rek nga am vision. On peut pas être au four et au moulin. Dafa am ñu ko war a taxawal, li mu gis nataal ko, ñu jëmmal ko. Te ñu ko war a jëmmal nag war nañoo taxaw bu baax, ndaxte dëkk buñ la wax ni dafa bari ay jeunes, dëkk la boo xam ni neex naa yor, neexu la yor. Dëkk yi nga xam dañ leen tuddee tiers monde, xam ni li ëpp ci seen population ay ndaw lañu. Ndaw su yëngatuwul ci lu baax, yëngatu ci lu bon. Kon président xam na ni dëkk bi pour mu dal, pour mu jege, il faut ñu wutal ndaw ñi lu ñuy jàpp. Te taxaw nañ. Ndaw ñi tamit war na ñoo xam ni man mii taxaw ak ñoom seen kanam, am bi jaaw yor mbaxanay mag, nekkoon naa jeune. Jeune dañ lay boot, mais da ngaa war a fer. Fer bi moo ni nga jël responsabilité sa papa fam la tegoon, nga fekke nekk foofa. Kon yëf yi jàppalante la. Su président jàppee, jeunes yi dañoo war a jàpp. May ñaan loolu am ba nga xam ni Sénégalu gii ñu jëm gënal ñi gii ñu weesu. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, xam ni monsieur le ministre, vous pouvez compter sur la commune de Malika. Lépp lu ñu man pour concrétiser la vision du chef de l'État, dinañ ko def, ndaxte kat kenn soxla ñu suukar. Ku ñu gis muy jàpp jiite, dañ koy jàppale, te Malika pare na pour jàppale le président de la République. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.